Fi looy jooy? Lan ngay jooy ci say kanam nawle, ci say kanam ennemi? Lan ngay jooy? Comme nee nga yow xam nga ne say noon ay góor ñoo yónni xale bu jigéen bi pour mu ñëw doxaan la, mu doxaan la, nga nangu, assumé nga ne séq ngeen ay vidéo intime, mu menacé na la da koy dugal. Léegi looy jooy? Lan ngay jooy laa bëgg a xam. Lan, de quoi tu pleures ci kanam say noon, ci kanam say fans, ci kanam say soppe, di vexer sa bopp, di tuutal sa bopp encore une fois ak levelu artiste bi nga am? Waroon nga xalaatee leneen lu dul nii, parce que man bu njëkk bëgguma woon a prononcé wu ci yëf yi. Ah, jàppoon naa ne poisson d'avril la seen bad buzz yi ngeen di def, mais bi ma demee ba vérifier waat information bi, gis nga ci gëñ di ci gëñee sa yaay ak sa liggéey, laa xam ne laa tu es sérieux, nekkatoo ci ay caaxaan. Mais looy jooy? Assume-toi tes responsabilités. Yow nee nga doo ko yàq, moom moo la bëgg a yàq la wax. Toujours foo am taat, encore foo am taat, toujours jigéen, encore jigéen. Jigéen ñi, ñenn ci yéen ñu jara waxal ngeen. Ah, yéen pouvoir bi leen Yàlla jox, fi ngeen ko bëgg a utiliser mooy ci foo am taat. Yéen jàpp ngeen ne aduna bu doon tukki sax ci Yàlla ci seen loxo la ko war a jaarale. Jigéen am na pouvoir, jigéen du rëbb sooy, jigéen day fekk nit ci coin mu toog concentré wu ci liggéeyam, jigéen dugg ci yow, fexe ba am la yàq sa aduna. Loolu ngeen bëgg a dëggal, rawatina yéen jigéenu Sénégal, la majeure partie ci yéen dugg ngeen séeri Adja tas ko, génnee ngeen kooru ngóor ngóor, génnee koor yu Duudu, génnee koor yu ka ca des. Léegi daal yéen jàpp ngeen ne koor yu ku ngeen yor dafa war a génn. Seen aduna nii ngeen ko bëgg a jàppee, da ngeen di dugg ci dundu jàmbur, récupérer ay vidéo am, daal di woo ay koccak ña ca des pour partager vidéo bi, rien que pour yàq dundu doomu aadama. Yéen seen pouvoir lii la, jàpp ngeen ne ci lii lañ leen di xaar. Yéen liggéeyu koy mooy seen liggéey, jàpp ngeen ne ci lii lañ leen di xaar. Yéen xale yu jigéen yi, la majeure partie ci yéen, du ñëpp nag, du ma généraliser, mais war ngeen a defaraat seen toogaay te xam ne lii du ndamu jigéen.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Dal leen ak jàmm ci Dieng Saala TV. Ñu leen di ñaan bu leen fàtte abonné te ngeen laal cloche de notification bi. Loolu mooy tax vidéo bu ndugal rek ngeen mën ko am. Jaa ngeen jëf.
ما